SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu procureur yi niki démb wax nañu, jano nañu ak taskatu xabaar yi, andi nañu ay leeral ci njomba yeek giraawaali yi nga xam ne ñoo ngi koy tudd ci rapport Covid 19 bi ak ci rapport bi nga xam ne Cour des comptes def na ko ci lu jëm ci wàllum finance publique. Ñetti procureur niki démb ginnaaw digg bëccëg gi ñoo doon janoo ak taskatu xabaar yi. Ñetti procureur yi, kenn ki procureur général Mbacké Fall, keneen ki procureur de la République Ibrahima Ndoye, keneen ki procureur pôle judiciaire financier di Abdoulaye Alioune Sylla. Ñett ñi niki démb ñoo doon janoo ak taskatu xabaar yi, doon andi ay leeral ci njomba yeek giraawaal yi nga xam ne ñoo ngi koy wax ci rapport yi nga xam ne Cour des comptes daan na koy def. Procureur Ibrahima Ndoye daan nay wax ci juróomi ministre yoo xam ne maanaam ci haute cour de justice fa la ñu jëm ci lu jëm ci wàllum fonds Covid 19 bi. Procureur pôle judiciaire financier niki démb daan nay wax ne am na lu toll ci 262 ñoo xam ne teg nañu leen loxo, am lu toll ci 15 ci milliards yoo xam ne maanaam encaissé gun nañu ko, am lu toll ci 11 ci titre foncier yoo xam ne teg nañu ko loxo, ak lu toll ci 92 ci oto yoo xam ne teg nañu ko loxo. Loolee pôle judiciaire financier bi ñoom ñoo ko liggéey ci 7 weer yi nga xam ne def nañu ko ba ñu ko taxawalee ak léegi. Procureur financier bi daan nay wax tamit ne bëri na xaalis boo xam ne gis nañu ko ca bitim réew, waaye nag xaalis boobee ñi nga xam ne ñoo ko fa denc, ñi leen jàppale bañ denc ko fa, ay nit lañ yoo xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllum xaalis. Waaye nag loolee lijjanti ko du nekk loo xam ne lu yomb lay doon, waaye nag ñoo ngi liggéey ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllum yoon ca réew moomee. Waaye nag li am ba des sala, am na xaalis boo xamante ni gis nañu ko ca bitim réew. Ay yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu juróomi ministre yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ca haute cour de justice ngir nag àtte leen ci lu jëm ci xaalisu Covid 19 bi. Maa leen di wax ministre yooyu kan ak kan la. Mansour Faye moom la, Mansour Faye kenn ke, beneen ministre bi Abdoulaye Diouf Sarr, beneen ministre bi Matar Ba, beneen ministre bi Moustapha Diop, beneen ministre bi Abdoulaye Diop. Ñii la ñuy yóbbu ca haute cour de justice ngir àtte leen ci lu jëm ci xaalisu Covid 19 bi nga xam ne rapport Cour des comptes bi wane na ci ay njombe ki gën a wàlle ki tuuxi doon. Yéen kay gi de L'Info xëy duñuy xibaar naan ñu xaalisu Covid 19 bi am na lu toll ci juróom-ñett ci ay ministère yoo xamante ni ñoo ngi leen ciy tudd, lu ci mel ni ministère bi yor wàllum mine, ministère bi yor wàllum culture, ministère bi yor wàllum jeunesse, ministère bi yor wàllum sport, ministère bi yor wàllum santé, ministère bi yor wàllum femme, ministère bi yor wàllum développement communautaire, ministère bi yor wàllum industrie. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu xaalisu Covid 19 bi ba léegi njaw ma ngi wéy da su xam na am na lu toll ci 258 millions 448 mille yoo xam ne maanaam teg nañu ko loxo ci xaalisu Covid 19 bi. Am lu toll ci 27 ñoo xamante ni defeere nañu leen. Waaye nag procureur Ibrahima Ndoye niki démb nee na ñoom seen bëgg-bëgg mooy daal nangu xaalis bi nga xam ne luubal nañu ko, maanaam delloo ko ci askan wi. Loolee mooy seen bëgg-bëgg, waaye nag du jël nit ñi di leen di yóbbu ci kaso bi. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu am na juróomi ministre yoo xam ne maanaam ñoo ngi leen di fas yéene yóbbu ca haute cour de justice, seen dossier ma nga ca bureau Assemblée nationale. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu xawma lan moo duxul ci réew mi, waaye gox bi moom opération gox bi ma ngi dox bu baax a baax, ndax jamono ji am na ñoo xam ne maanaam ñoo ngi gox. Yéen kay gi nee na bëri na ay dossiers yoo xam ne dañu ko accéléré. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu procureur yi nag niki démb daan nañuy dugal nguur gi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon, gën nañ leen nag naq ci mbir mi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ki nga xam ne jamono moo fi nekkoon DAGE bu ministère de la femme di Djibi Diakhaté, niki démb arrêté nañu ko, teg nañu ko loxo ci lu jëm ci wàllum xaalisu Covid 19 bi. Abdoul Aziz Mbaye libéré nañu ko, li ñu koy toppee lu jëm ci wàllum détournement lu toll ci 150 millions, waaye nag am na ci lenn loo xam ne indi na ci ay leeral, joxe na 4 millions, ñibbi na. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Ndongo Mbaye fonctionnaire la, niki démb teg nañu ko loxo ci lu jëm ci xaalisu Covid 19 bi. Mamadou Gaye Dramé ex comptable la, moom tim teg nañu ko loxo niki démb ci lu jëm ci xaalisu Covid 19 bi. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu pôle judiciaire financier bi jot na lu toll ci 20 ci ay rapport CENTIF, am na lu toll ci 8 ci rapport OFNAC. Lii lépp pôle judiciaire financier bi traité nañu ko. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum xaalisu Covid 19 bi, ñi nga xam ne nag tegoon nañ leen loxo ñu ci bare bare bari génn nañu xaalis, joxe nañu, bàyyi nañ leen ñu dem. Ousseynou Ngom mi nga xam ne moo nekkoon DAGE bu ministère de la santé dafa joxe démb lu toll ci 220 millions ak benn kër, moo tax ñu daal di koy bàyyi mu ñibbee. Mohamed Sène, DAGE bu ministère de la jeunesse, moom démb lu toll ci 41 millions moom la joxe ngir ñu daal di koy bàyyi. Bu dee nag Moussa Sam Dafa mi nga xam ne mooy directeur hôpital Dalal Jàmm, moom tim niki démb joxe na, bàyyi nañu ko mu dem. Mamadou Ndiaye, directeur prévention, niki démb joxe na, bàyyi nañ ko mu dem. Waly Diouf Bodiang bu Pastef daan nay wax ne dossier Covid 19 bi boo muytuwulee nag ci naax saay la jëm, ndax nag bu ñu mayee possibilité ñi nga xam ne ay milliardaires lañ ñuy cautionné. Amadou Ba bu Pastef daan nay wax ne caution bi nga xam ne ñenn ñu ñoo ngi koy def, loole nag dina tax askan.
Askan wi mën a saisir ñi nga xamante ni nag ñooy waa OFNAC ngir nag fonctionnaire yi nga xam ne maanaam ay 500 millions la ñuy génnee di ko joxe, wala nag ay biens immobiliers. Lii nag dina tax askan bi nag ku mu neex mën na saisir ñi nga xam ne nag ñooy waa OFNAC ngir nag ñii nga xamante ni maanaam ay fonctionnaire lañu, ñu mën a nag andi ay leeral ci xaalis bi nga xam ne amee nañu ko. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy waa DIC jamono ji nag am nañu liggéey, ndax nag troisième vague bi dig ni ki démb daan na koy déposé. Am na ko ñuy wax Ndeye Aminata Loum mi nekkoon DAGE développement industriel, ni ki démb teg nañu ko loxo. Mouhamadou Bamba Amara mi nga xam ne moo nekkoon aide comptable ma, moom tim ni ki démb teg nañu ko loxo. Pierre Malick Ndong, agent administratif, moom tim ni ki démb teg nañu ko loxo. Omar Ngala Faye, moom tim ni ki démb teg nañu ko loxo. Journal bi nag di Libération nee na ANAMO, agence nationale de la maison de l'outil, dafa am nag ay njuuj njaaj ak mbir yu doy waar yoo xam ne moo fa am. Section de recherche bu Thiès am na ci ñu bari ñoo xam ne teg nañu leen loxo, ndax dafa am ay formation yoo xam ne moom la ANAMO waxoon ne moom lay def, te nag amul lenn lu ci nekk dëgg. La ko wundoon bokkoon na ci bëggoon na nag détourner ab xaalis. Ancien DAGE ba di Omar Ndiaye teg nañu ko loxo, agent comptable ba teg nañu ko loxo ak ay fournisseur. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy waa APR, ñoom nag niki démb daan nañuy génn nag ñoom tim seenu rapport, weddi rapport Cour des comptes bi nga xam ne def nañu ko ci lu jëm ci wàllum finance publique bi. Ñoom Pam Malick Ndour ñoom nag nee nañu maanaam rapport bii nga xamante ni ñoo ngi koy fësal daal la ko wund bokk na ci ay manipulation ak nag yàq deru nguur gi nga xam ne moo fi jógee. Ñoom li ñuy saako ci FMI ak partenaires yi ñu saytuwaat bu baax a baax rapport Cour des comptes bi. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñoo chroniqueur bi di Mamadou Gaye ñu naan ko Momo, niki démb waa section de recherche defeere nañu ko. La tax ñu defeere ko mooy lu jëm ci wàllum publication bi nga xam ne Afrique confidentielle defoon nañu ko, dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañu ko publier waat. Yéen kay gi de la Témoin xëy duñu xibaar naa ñu nag nguur gi jamono ji ñoo ngi def seen kem kàttana ngir nag wàññi lu jëm ci wàllum courant bi. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko niki démb nag daan nay installé gestionnaire yu njëkk yi jëm ci wàllum énergie. Wax na tamit ci lu jëm ci wàllum yaxanal, nee na jamono ji nañu yaxanal ci jub jubal jubbanti la ñu nekk ak ci opération goxi xaalisu Covid 19 bi.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.